Wala dañuy mujj tol tolaan yi pour mën a am yenn yi. Mais xoolal tey atmosphère bi nga xam ne am na, bu ko defee ñii du ñu mën a liggéey, ñii du ñu mën a jàng. Donc loolu dafa nekk loo xam ne lu ñu war a éviter la. Et heureusement gis nañ ne religieux yi surtout ñi ngi ci gën a dem, di ci gën a ñaax gaañi pour ñu gën a dem ak sérénité. Ku ci nekk liberté bi nga xam ne suñ constitution moo la ko garantir, ñu war la ko mën a may nga exprimer ko, et puis la vie continue.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di coowal 98 milliards yi Bougane Gueye Dany yëkkati woon. Mansour Faye tontu na ko. Bougane Gueye Gëm Sa Bopp génnaat, la mu koy xamle moo di Mansour Faye waxal dëgg gi askan wi, ndax yaa gën a xam ne procédure bi ñu jaar ngir nag lépp koppar boobee awul ci yoon, te 98 milliards dañu ko dugal fi ñu ko warul woon dugal. Bougane Gueye Dany nag ab communiqué la génne, dayu ca mu daal di def ab vidéo daal di koy tontu. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde.
Pënd ga wureegul ci diggante Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne ni mooy ministre Mansour Faye. Moom di Bougane Gueye Dany daal di tontu ci bataaxal ki nga xam ne mooy Mansour Faye mi ko jàppee ni apprenti politique bi nga xam ne ni ab tur dong lay wër. Leader bu mu Gëm Sa Bopp jàpp ni Mansour Faye nag waxul benn yoon dëgg sénégalais yi ci tuuma yi nga xamante ni gàll na ko ci ndoddam jëm ci coowal 98 milliards yooyee.
Message bi ci Messenger gis naa ko, di la rassurer rek Ibrahima, di la wax ne li ma wax ci dossier Mansour Faye pour 98 milliards yooyu amul dara lu ko mun a dindi. Mansour Faye ci tontom xam na ne day fen Sénégal yi. Mansour Faye, il ment et il sait qu'il est en train de mentir aux Sénégalais. Ce que je dis est très clair te loolu dara du ko dindi. 98 milliards la ñu leb ci turu Sénégal. 98 milliards yooyu ci contrat de marché bi dañu wax ne bu xaalis bi yegsee trésor public moo ko war a gérer. Ñu organiser wu fexe ba contourner loolu, jël xaalis bi dugal ko ci compte société privée muy ASGC ci benn banque bu tudd FBN fii ci Ndakaaru. Xaalis boobu trésor public gisu ko. May fàttali ne ministère des finances bi nga xam ne moom rek moo mën a valider ab contrat de crédit, ministère des finances validé wu ko. CNDP boobu muy tudd moom Mansour Faye xam na ne naxaati la ci jublu te xam na ne day fen, parce que CNDP étape la ci procédure d'emprunt.
Moom mu jàpp ni li nga xam ne ni Mansour Faye daal na koy yëkkati ni ay kàddu tontu ay waxu naxa sa xandang ndong la.
Cin faqul bënnul la fa newoon jógu fa. Mansour Faye, li ma lay laaj mooy ani xaalis bi, suñu xaalis, suñu 98 milliards la ñu bëgg nga wax ñu li ci des anamu. Moom Mansour Faye xam na ne dafay fen, parce que moom ci boppam am na correspondance yu mu bind lu jëm ci loolu te bir na ko ne li ma ko wax moo am.
Naam sax jamono ji mun naa bootu ci gannaaw gorom président de la république Macky Sall, waaye yàgg bawul dara ndax ci coowal 98 milliards yi dana ci àddu ci nii mbaa ci nee.
Mais nañu xam ne 347 jours moo leen dese ci Sénégal. Jeex na, gas yi jeex na, xaalisu Sénégal dina leer. Xaalisu Sénégal lu mu leen jaral ñoom politiciens professionnels manipulateurs yooyu, ñoom ñi nga xam ne muucu alalu réew mi lañu fi nekke. Man apprenti politicien bi danaa bokk ci ñi koy xeex.
C'est bon. Loo ci xalaat diggante Mansour Faye ak Bougane Gueye Dany?
Ñaari kilifa daal ñooy xuloo, te xuloo bi jógewul fenn fu muy fi Bougane njëkkee génnee di laaj xaalis bi, parce que 98 milliards ñu leb ko ci turu Sénégal pour benn programme de désenclavement. Moom mu jàpp ne xaalis bi fi mu war a jaar jaaru fa, parce que trésor public la waroon nekk, ndax xaalisu Sénégal yépp la. Ministre bi génn wax ko ne li nga wax du noonu, amewu ni, dollil ko ci ne apprenti politicien nga. Amaana kàddu googu moo tax ba Bougane réagiraat nii. Mais non seulement réagiraat, mais indi yeneen aspect peut-être ci mbir mi yoo xam ne xëy na gën na leeral yu bëri, wala boo xëy na dina gindi nit ñi ci yenn yi. Mais bu ñu tolloo fii nag, xuloo baa ngi takarnaase, xuloo baa ngi amaana ñenn ñi ne mi ngi neex, mais bu fekkente ne xuloo bi dafay mujjee ci ñu xam dëgg gi fan la nekk, dina ci baax, parce que quand même xaalisu réew mi la, lépp ko ci turu réew mi, jaar na ci compte bi wala jaarul fële, fii la war a jaar wala fee la war a jaar, ndax xaalis ba des na am desul. Nañu gindi nit ñi ci xaalis boobee exactement la nekk ca mbir mi concrètement, ñu mën a xam. Nguur gi bu dee am na lu ñuy nëbb, xëy na du seen avantage, parce que li ñu leen fi tege également mooy yëf yi na leer, yorin gu sell, lépp ci transparence.
Bougane Gueye Dany également nekk ci position opposant boo xam ne bu gisee lu mu jàpp ne jaaduwul, daf koy teg ci pénc mi, dénoncé ko. Tant que daal pour man war na mën a tax ba mbir mi leer, kon mbir mi na leer. Des na nag léegi ci lii nga xam ne Bougane junjaat na ko, tegaat ko ci table bi. Xëy na moom Mansour Faye ak même le premier ministre, pourquoi pas le président de la République, xëy na ñoom également ñu gindiwaat askan wi, indi leneen loo xam ne moom mooy gën a dalal suñu xel. Mais nañ jàpp ne daal xuloo bi commencé na tàng.
Wax ji mooy na leer, lu mu ci manti doon, kàddu yi ñuy weccoonte yépp mooy na leer rek, Mamadou Fofana.
Waaw, je crois que xam nga tey li ci am lépp tey Bougane soulever ko war na tax ñun Sénégalais, ñun ñëpp ñu jóg pour lijjanti lii nan la demee. Wala mettre la pression Mansour Faye mu wax ñu avec des preuves à l'appui, mu toog génn lépp, mu ne fang na daaj mu leer. Parce que aussi Mansour Faye dafa nekk ministre de la République, dañ ko dénk loo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Kon donc dafa am devoir de nous rendre compte, ñun Sénégalais yi, comme ñun ñooy fay xaalis ba kay. Waaw, ñun kay am nañ droit de regard nañu sawaay lii ngeen leb ci lii ngeen koy jëmale. D'accord, waxuñu ne baaxul parce que programme de désenclavement lu baax la, waaye xaalis bi nan ngeen ko doxalee, fan la jóge, fan la jaar, dërëm bu ci nekk ñu topp ko. Loolu moom mooy yoon pour un souci de transparence et de bonne gouvernance. Lii tey, ce rôle de veille et d'alerte, et je peux dire même cet acte citoyen bi nga xam ne tey jii nii Bougane def na ko, mais société civile dañoo war a saisir la balle au rebond pour mën a engager le combat, autant nuñ ko defee avec le rapport de la Cour des comptes, mais ñu def ko ci lii nga xam ne moom mooy 98 milliards. Sa waay, ñun suñu centime dafa précieux parce que Sénégal nekkul réew moo xam ne dañuy pasar pasaree suñu alal. Attention, il faut ñu xam les enjeux de l'heure. Ñun sa waay, li ñu nekk ci ay jafe-jafe, ni nga koy waxee ni ay boolu jàmbat yoo xam ne daf fi nekk, sa waay lu koy lijjanti mënut a ànd ak koppar bi duñ ko lijjanti, fan nañ koy dugal. Mais yow bu fekkee kay la nga yor doyut ba yéen ci leb ngeen dëkk subaa ngoon guddeeg bëccëg. Waaw, mais ngal la waay tamit boo leen lebee, ñun war nañ xam dërëm bu ci nekk ak ñaar dërëm bu ci nekk fan la dugg ak nañ ko doxalee. Xanaa kay ku bëgg lu leer moom, xanaa loolu mënul weesu lool.
Wax fa dëgg. Ah, ci lu am solo, ñu waxtaanee wàllum njàng mi. SELS jàppale ne kon moom moo jël ndam li ci élection de représentativité yu syndicat d'enseignants yi. Kan moo topp ci moom di SAEMS, CUSEMS ak CUSEMS authentique. Ñu nemmeeku it waa que SYENS, maanaam syndicat des inspecteurs et inspectrices de l'éducation nationale du Sénégal, ñoom ñoo maanaam trôné ci 92,21 %, muy ay résultats yu nga xam ne démb ci altine ji la ñu ko génne. Fatou Abdou Ndiaye ci ay leeral.
Résultat yu élection de représentativité yu centrale syndicale yi ñeel secteur bu éducation ak formation génn tey ji ci suba. La ca gën a fës nag mooy syndicat bi boot inspectrice ak inspecteur yu Sénégal moom moo daal di jiitu. 100 boo jël am na ca lu ëpp 60, am na ci lu ëpp 92. Mu ñu daal di cay teg syndicat enseignant libre du Sénégal di SELS, 100 boo jël am na ca lu ëpp 26. Union démocratique enseignante ak enseignant yu Sénégal, 100 boo jël am na fa 15 yu toftal. Syndicat autonome enseignant yu moyen secondaire bu Sénégal di SAEMS, 100 boo jël am na ca lu toll ci 34 yu toftal. Cadre unitaire syndicat enseignant moyen secondaire bu Sénégal du CUSEMS, 100 boo jël am na 25 yu toftal 65. Cadre unitaire syndicat enseignant moyen secondaire authentique du CUSEMS authentique, 100 boo jël am na ca 18 yu tegal 51. Ki ko xam ne nag mooy jëriñ ju dénk wàllu travail di Samba Sy, moom mii moo teewoon tey ji ci suba ba nga xam ne ña ngay wàññi xob ya ci wàllu yooyu élection. Syndicat yooyu kon ñoom ñoo fas yéene teewal jàngalekat yi ci table négociation yi nga xam ne daañu ko séq ak gouvernement bi.
Kon leer na, CUSEMS authentique bu Dame Mbodj ñoom dinañ bokk ci négociation bés bu jotee ak gouvernement bi. Cadre unitaire des syndicats de l'enseignement moyen secondaire version authentique am nañu 18,51 voix pour cent bu ñu ko dàkkantalee noone. Dame Mbodj nag nee na lii dafay firndee ne kon dana représenter dignement jàngalekat yi. Ñu teew lay kàddoom ak Mohamed Diop.
Man bi ma ko proposé jàngalekat yi ci terrain bi bi ñuy campagne, dama leen man dama koy campagneale: ku ci ànd ak man nga voteel ma, ku ci àndul ak man bul ma voteel. Parce que man defuma syndicat boo xam si ci njàng mi kese laay wax. Man du ma def loolu, musuma def loolu, musuma koo def ba may nekk élève, musuma koo def may nekk étudiant, du ma ko def bi ma nekkee ab jàngalekat, nekk un intellectuel. Intellectuel day laal ci li nga xam ni amal na njëriñ réew mi, lépp lu yàqal réew mi daal taxaw xeex ci. Kon tey bu ñu taxawee ab président de la République nekk fi di jaay doole, ñu ne ñun syndicat yi suñu yoon nekku ci, parce que ñun nan wax suñuy salaire rek, suñuy avancement. Man Dame Mbodj defuma boobu syndicalisme.
Syndicalisme may def day taxaw ci àq ak yelleefu doomu aadama yi ak boor bu ñu mën a féete. Kun fi bëgg a jaay doole, damay ñëw taxaw sa wet, ñu xeex pour moom mii bu mu fi jaay doole kenn, moom président de la République, ndax moomul réew mi.
Secrétaire général bu SAEMS nee na seen ndam lii ñu am ci élection de représentativité yi dafay firndeel seen doole, ndax am nañu 700 000 ci ay voix yu teftal 741 ci ay voix. El Hadji Malick Youm mooy secrétaire général bu SAEMS, ay kàddoom ak Mohamed Diop.
Ñun waa SAEMS ñu ngi nii sax toog di xayma résultat yooyu nga xam ne moo tukkee ci li ñuy wax élection de représentativité syndicale yi nga xam ne résultat yi donc génn tey ci suba. Élection yi tàmbali woon depuis altine 6 fan ci weeru mars. Loolu de liñ ci jàngate mooy jàngalekatu Sénégal yi dañu dajaloo nekk wenn say, delluwaat dénkaat ñu seen kaddu, ndax SAEMS moo nekk syndicat bi nga xam ne tey bu ñu seetee ci wàllu xayma moo ëpp lim ci li ñuy wax syndicat moyen secondaire yi. Ñuy jàpp nag ne loolu kóllëre la gu nga xam ne nii ñun ñu ngi koy seetlu ne jàngalekat yi ñu ngi ko fasanteeg ñun.
Muy élection yi nga xam ne nii bés bu ñu si jógee comme niñ si jógee nii résultat.